Mazakh TV.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokku internet Mazakh TV, tey ñu ngi am mbégte ak contentement di àndaat ak yéen seen émission Yaa Xaafizal Quran. Ñu leen joxoon nag di daje di leen wax ni aljuma incha allah dañuy tëj émission. Tey nag ma ci àndaat ak sama ñaari invité yi, ki ci njëkk ñu gën koo xam ci Assane Dieng, ki ci topp di Mortala Fall. Kon damay def lu bàyyi leen ak ñoom rek, kenn ku ci nekk nga nuyoo, incha allah rabbi ñu doogay jublu ci mbir mi. Waaw, kon sëñ Assane Dieng, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci émission Yaa Xaafizal Quran. Bàyyi leen rek nga nuyoo ak gaay yi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala alhaadi al amin sayyidina wa mawlana muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. La ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Waj'al kalami nafi'an wa shafi'an. Waaleykum salaam sëñ Cheikh Mbacke, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax.
Waaw, kon jërëjëf sëñ Assane Dieng, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Léegi kon bu ko defee dañuy jàll ci sëñ Mor, ñu bàyyi ko rek moom mu nuyoo. Bisimilah sëñ Mor.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax a baax, di kontaan loolu ci dalal bi.
Jërëjëf sëñ Mor. Kon bu ko defee rek dañuy jublu ci jotaay bi rek, ubbi jotaay bi. Bu ko defee kon dañ lay bàyyi rek mu ubbil ñu jotaay bi, jàngal ñu alxuraanul karim. Bisimilah sëñ Mor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.
Macha allah sëñ Mor Talla, wax dëgg fa yàlla alxuraan ji rafet na trop, macha allah, ñu ngi ko rafet lu baax. Léegi kon bu ko defee dañuy jublu ci émission bi, di dalal njëkk a dalal sëñ Assane Dieng. Assane Dieng, laaj bi njëkk bi mooy lan mooy njariñal alxuraanul karim?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ngi sant bu baax a baax ci laaj bu am solo bi nga laaj. Laaj nga lu rëy lu màgg, ndax alxuraan mooy li gën a màgg ci kaw suuf. Ndax wax nañ ni lépp lu ñëw ci kaw suuf rek alxuraan moo ci gën. Alxuraan nag di téere boo xamante ni si mi ngi bàyyikoo ci sunu borom subhaanahu wa taala, mu wàcce ko ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy téere boo xamante ni si dafa résumé li njëkk ak li mujj. Te di nekk téere boo xamante ni si tey jii nii boo ko càmbaree xool ko, mën naa ni li weesu leeral nanu ko, fi nu toll wax nañu ni ñu war a def, li dikkagul it wax nañu ko la nga xamante ni si moom la nar a demee. Muy téere boo xamante ni si mi ngi bàyyi ko ci sunu borom subhaanahu wa taala, mu wàcce ko ci yonent bi nga xamante ni si moo gën ci yonent bi, muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla defit ñu wàcce ko ci weer wi ñu ne mu di weeru koor di shahru ramadan al mubarak. Ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala barke bi nga xamante ni si moom la làmboo, yàlla na ko yàlla defal. Alxuraan it di loo xamante ni si suñu borom daf ko wàcce ngir mu leeralal xeet bi ana fan lan war a jaar, ana nit naka la war a comporté wa, ana naka la war a def ba suñu àddina jag, suñu àllaaxira jag.
Mu nekk loo xamante ni si mën naa ni jàng ko farata la ci bépp jullit bu góor ak bépp jullit bu jigéen. Di loo xamante ni tey jii nii képp kooku suñu borom xéewale, am nga wërsëg wu rëy, am nga trésor àdduna, am nga trésor àllaaxira boo xamante ni si caaxaan mënatu koo dindi ci yow. Kon képp koo xam ne Yàlla wërsëgal na la ko nga koy jàng mbaa nga wattu ko, xamal ni suñu borom mu xéewale na xéewale gu rëy. Suñu borom nag digal nu ci biir, tere nu ci, xupp nu ci, waar nu ci. Loolu it jullit bu war koo jël fu mu toll, di ko càmbar, di ko xool, di ko nafar, mu war koo dolli am tiit, war koo dolli aw waar, ngir it mu mën a xam naka la war a def digganteem ak boromam, waaye it naka la war a organiser àddunaam, waaye it naka it la war a préparer ëllëg yawmal xiyaam, ëllëg yawmal xiyaam, yawmal xiyaamatul akbar. Muy loo xamante ni si kon lu màgg la. Ndax wax na ni suñu borom nee na ci alquran, alquran rëyaayam ak màggaayam ak foor foog na weesu na ko, ba tax mu ni law anzalna hada alquran ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillahi. Alquran suñ ko wàcce woon ci montagne yi gën a rëy, ci doj yi gën a màgg, dana écrasé. Ngir lan? Diisaayu alquran ak fooraayam ak rëyaayam. Kon yow nit ba la suñu borom dimbalee ba nga mën ko wattu sa dënn, mokkal ko, am nga lu rëy. Ndax loo xam ne buñ ko wàccee ci kaw montagne mu écrasé, bu ko Yàlla ko wàcce ci kaw ci am réew, mu ñëw xool gis ni kat am na ay gone yu koy jàng, suñu borom bàyyi musiba boobu ak balaa boobu. Loolu lépp ci barkeb alxuraan. Buñ demee nag ba jëmmi jamono ñu gis tey jii nii ay sëriñ daara yu ñuy jàpp, ay dongo yu ñuy fitnaal, ay sëriñ daara yu ñuy
Waaw, li tax ñu cawar ci ñëw ci émission bi, dañu woo léegi nag ba ñu woowee ñu laaj ñu alquran dañuy def.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هئت لك. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هئت لك، وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله
Macha Allah.
إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. صدق الله العظيم.
Alhamdulilah, jërëjëf. Kon sëñ Mor, macha Allah, rafet na alxuraan bu baax a baax baax, di la sant bu baax, di la gërëmaat tamit, ci jéggalu bu baax ci déplacement bi la def loolu. Jërëjëf. Tamit di sant tamit sëñ Assane Dieng, moom it macha Allah, nekk suñu mag bu baax a baax a baax. Dëgg fa Yàlla, ñu ngay sant bu baax. Kon bu ko defee rek ñu tëj jotaay bi rek, di leen sant yéen tamit, yéen ñi nga xamante ne si yéen a àndoon ak ñun ci émission Yaa Xaafisal Quran. Bay na ñoo nga xamante ne si ñoo fi jaar, ku ci mel ni Mahmoud Touré, ku ci mel ni Ibrahim Dieng, ku ci mel ni Soxna Thiara Lo. Bari na daal, bari na ñoo xamante ne si nii wax dëgg fa Yàlla jàpp nañ ci émission bi baax a baax a baax a baax a baax. Di santaat bu baax tamit ki nga xamante ne si nii moo waral émission bi, ñu muy Dame Diop, wax dëgg fa Yàlla nekk ci bopp bi. Di sant tamit ki nga xamante ne si moom wax dëgg fa Yàlla dañ koy bel ak santam, muy Soxna Maane Sëy, wax dëgg fa Yàlla ku jàppale ci liggéey bi, wax dëgg fa Yàlla di ko ñaanal sama borom defal ko tawféex. Di sant tamit bu baax ñëpp, wax dëgg fa Yàlla, di sant tamit suñu caméraman yi, équipe technique bi yëpp. Joxaat tamit dig daje, di leen wax ni seen émission Yaa Xaafisal Quran dañ koy tëj tey jii nii, waaye tamit di leen wax tëj bi nag nekkul loo xamante ni si nii émission bi dafay yem, waaye incha allahu rabbi bis buñ Yàlla defee tawféex ban jullit jàmm ak salaam ci korite gi, bu koor gi jàllee di leen àndaat ak yéen seen beneen émission ñu koy wax Nafar Alxuraanul Karim, muy émission boo xamante ni si dinañ ko amal sax ajuma. Di leen gërëm, wasalaamaaleykum.